Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Seereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax tey jii di àndaat ak mbégte, waaye tamit di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yesu Christ mi nga xamante ni jaare ci moom ci lañu mucc, waaye jaare ci moom ci la ñu am dund, man ak yow tey jii dund gi ñu dund. Waaye di ci gërëm Yàlla bu baax, ndaxte aji sax ji dafay kuy sàmm kóllëre, moom mi nga xamante ni mooy amal dund ci ñun, waaye moom mi nga xamante ni jox nañu dund, du rekk dund gii ñuy dund tey man ak yow, waaye tamit dafa bëgg kàddoom dund ci ñun, te kàddu googu noonu moo ñu yóbbu ci am dund gi nga xamante ni mooy dund gu dul jeex, te ëllëg suñu ruu dana wéy di nekk ak jotaayam, te dinañu soppeeku ngir di ko màggal suba ak ngoon. Mbokk yi, loolu la la Yàlla bëggal. Kon looloo waral ñu yëgle xibaar bu baax bi ëmb deewu Yeesu Christ ak ndekkitam saa su nekk, muy sas bi nga xamante ni Yàlla bëgg na ñépp xam xibaar bu baax bi, ak fu waay mën a nekk, ak lu mën a doon, ak lu muy làkk, ak xeet mu mën a bokk, ak lépp li nga xamante ni tey jii noonu la dundoom niru. Waaye saafara am na, mbokk yi, ci gannaaw nit ki nga xamante ni bàyyi na Yàlla dundam, jébbalu na ci moom, wàññeeku na ci moom, waaye itam nangu yiw bi nga xamante ni moom la ñu suñu borom Yeesu Christ defal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen nuyee ci kàddu yooyu tey jii, fas yéene yóbbuwaat suñu njàngale ci dundu Yeesu Christ, ndaxte lépp ci moom la amee, waaye itam lépp ci moom la matee, waaye suñu mucc mu ngi ci moom, ndaxte loolu la kàddu gi wax: mucc amul feneen ci ron asamaan, amul feneen fu ñu war a amee mucc fu dul ci Yeesu Christ suñu borom. Kon tey jii, gannaaw dem ba ñu gisee naka la ñu def ak yaramu Yeesu Christ gannaaw ba mu dee, te gis nañ Yuusufa mi dëkkoon Arimata moo ko jëloon ngir rob ko ci bàmmeel bi nga xamante ni moom la yettoon. Waaye tey jii laaj bi ñu bëgg a samp mooy: ndax yaramu Yeesu Christ dafa desoon ca bàmmeel ba gannaaw ba mu dee? Ndax yaram bi foofu la des? Ndax yaram bi dafa yàqu? Ndax yaramu Yeesu Christ dafa mel ni ki nit ñi nga xamante ni génn na tey jii àdduna, seen yaram nëpp, moo xam mu mujj nekk li nga xamante moom mooy suuf, gannaaw ba doomu aadama jógee ci pënd, te Yàlla nee na ko di nga delluwaat doon li nga xamante moom mooy pënd? Ndax yaramu Yeesu Christ foofu la def ba faw? Ndax fan la yarama mujjee, ak lan moo xew gannaaw deewu Yeesu Christ ca bant ba, mbokk yi, ba ñu ko yóbbee ca bàmmeel ba? Ndax yaramam des na ca bàmmeel ba? Tontu bi mooy déedéet. 3 fan gannaaw lu weesu ak deewam, Yeesu Christ dafa dekk, mbokk yi. Kon gis nañ ñi ñëpp ñi nga xamante ni dee nañ, ñu ngi ci suul nañ seen yaram ci biir suuf, te seen yaram dafa mujj yàqu. Waaye Yeesu Christ, gannaaw bañ ko suulee, dekki na, mbokk yi. Loolu la téere bi wax, te loolu moo am, mbokk yi. Kon dañuy jàng ci Acte saar 2, maanaam Jëf ya saar 2 ay 20 ak li nga xamante ni moom mooy 4. Déglu bu baax Luk muy bind téere bi li mu wax. Mu ne: waaye Yàlla dekkal na ko, daggal ko buumi dee, ndax dee mënu koo téye. Mbokk yi, Luk mi bind téere bi bokkutoon ci fukki taalibe ak ñaar, moom fajkat la woon. Waaye gannaaw ngëmam ci Yeesu Christ ak dëgg gi ak xelum Yàlla mi nga xam te xiir na ko ci bind, ci jëfandikoo ko, muy biral ci lu wér ne Yàlla ci boppam dekkal na Yeesu Christ sunu borom. Deewul, maanaam dee mënulu ko woon dara, dee mënu ko woon a téye. Dafa jaar ci dee ni ñëpp, waaye itam ndekk itam ndam lañ ci gis, te loolu dafay firndeel ni ñëpp ñu ko gëm danañu dekk benn bis ak moom. Kon Luk mu bind fii mi ngi wax ne waaye Yàlla dekkal na ko gannaaw Yeesu Christ ba mu dee ni, te it ñu yóbbu yaramam ci bàmmeel. Waaye Yeesu Christ am na lu waxoon ne ci dinaa dee, waaye ci ñetteel fan dinaa dekk. Mu ne dagal na ko buumi dee, kon dee mënatul dara, ndaxte buumu dee dagg na ci moom. Dee mënu koo téye ca bant ba, dee mënu ko woon a noot, waaye dee mënutoon a tax Yeesu Christ suñu borom dekki. Du dekki, ndaxte Yeesu bu dekki wutoon, kon lépp lu ñu gëm ay léebi ne na, te amuñu benn yaakaar ci moom. Waaye cant ñeel na Yàlla bàyyi suñu borom Yeesu Christ, ndaxte Yeesu Christ dekki na, ndax dee mënu koo téye, mbokk yi. Dee mënut a téye Yeesu Christ.
Ndax dee googu mu dee dafa nekkoon waxtu bi mu nekkoon di fay njëg ngir yow itam nga mën a am dund. Waaye gannaaw bi mu ko fayee bor ba pare, Yeesu Kirist dekki na, ndaxte dee mënu koo téye. Ci ni mu dekkee, man ak yow dinañu dekk, ñëpp ñu wekk seen yaakaar dinañu dekk benn bis. Waaye ñëpp ñi nga xamante ni gëmuñu ko, soofantal xibaar baax bi, dee ba faw sànk moo leen di yor. Ndax gëm nga dekkital Yeesu Kirist? Ndax gëm nga ne dee na ngir yow, dekki na ngir yow itam nga mën a dekki ëllëg? Wala da nga koy soofantal mbokk bi xibaar bu baax bi? Na la yàbbu, na la Yàlla yóbbu ci xalaat ci li xew, waaye tamit nga mën a gaawantu ci waxtu bii, xam ne deewu Yeesu Kirist ci bant ba du accident, waaye Yàlla daf ko waajal ngir yow ak man, ngir ñu mën a delluwaat ci moom. Jërë ngeen jëf mbokk yi, neen Yàlla barkeel ba beneen yoon.